Ça va Ndak?
Fatima, loo fi def?
Dama la soxla woon.
Soxla bu demee na?
Sa digganteeg Babacar moo ma fi indi woon.
Maa ngi lay déglu.
Gis nga Babacar bëggu la, da la bëgg a fowee rek. Gis nga ni mu def ak man, noonu la bëgg a def ak yow. Su dee man maa yow nag, nga xool bu baax a baax fi nga teg sa tànk. Babacar, sama benn voix bii mu ñàkk, moom la soxla ci yow.
Man, je ne suis pas aussi irresponsable que toi. Dangaa sacrifier sa vie pour Babacar. Man ak yow duñu benn. Gis nga Babacar, bu dee intérêt moo ko dugal ci man, maanaam voix, dinaa ko ko jox bu dee wërsëgam la.
Dégg naa ni suba dangeen ni marié yow yaa ak Babacar. Su ma doon yow, dangay daw reculer ci ba ngay am ay tànk. Sinon ni ma toroxalee sa kanam, noonu la lay toroxalee.
Yow dafa mel ni déggoo ma de. Man ak yow, xoolal, dafa mel ni nga ni nii duñu benn. Man duma ko Babacar di utiliser. Gis nga mariage bi day am suba incha Allah, bu soobee Yàlla.
Bëgg la rek moo tax ma ñëw fii di la jox ay conseils.
Xanaa tey?
Parce que gis nga li ma daj, ñaanuma Yàlla nga daj ko ci kaw suuf sa digganteeg Babacar.
Bu soobee Yàlla day am, te gisuma mbindeef buy dox ci kaw suuf buy tee loolu am. Fatima, bu dee loolu moo la fi indi, mën nga jaar fi nga jaaroon toog na dem.
Loolu nga gis?
Waaw, te dinaa la wax leen nag, dans l'avenir boo demee ba war a sëy, gis beneen góor mu bëgg la, bëgg la taq, danga koy épargner ay paaka, ay ciseaux, ay xoj, ay dugal nit dans le coma, ay doomu jàmbur lañ, dangay bàyyi li ngay def, du noonu. Fatima, bonne route. Bye.
Héritage jarul di xëccoo waay, am na ki ko yellool, doole jarul jaay. Héritage jarul di xëccoo